Senegaal am réew la bu nekk ci Afrik sowu jant, di réew mu bari ay jaloore te rafet loolu ay istuwaar. Ki ngeen di àndal ci istuwaar bi di seen mbokku jullit Sëriñ Fallou Ndiaye. Istuwaar bi nag moo ngi wax ci baale. Nañ leen àndandoo teewlu ko te bàyyi ci xel.
Xoolatil ma lii rek, xoolatil ma lii. Wax naa la ba tàyyi nga def ndànk di xool ci li ngay liggéey. Mënu ma laa jël di la fay weer wu nekk nga dëkk ci di ma yàqal. Mënul nekk. Sonn naa, tàyyi naa. Wax ji li ko gudd la li ko gàttal mooy nga jël li nga fi am lépp te dem. Demal, jëlal sa bagage te dem, bul fi ñëwati.
Waaye nag xew-xew boobu am na benn góor bu mu fekkoon ci restaurant bi. Góor gi daldi woolu boroom restaurant bi ne ko sa jafe-jafe bi nga am ak sa liggéeykat bi daf may fàttali benn histoire bu yàgg. Ci boo ma ko mayee man nga toog ma nettali la ko. Ci ay jamono yu yàgg amoon na benn dëkk buy wuyoo ci turu Kambaar. Ca biir dëkk ba amoon na fa benn buur bu bari woon kàttan loolu, nguuram gi naat ba mu yilifoon tund ba. Buur ba dajale woon na ay jaam yu bari ca biir këram. Ca biir jaamam yooyee amoon na ci ñoo xam ne ay jëkkër ak ay jabar lañu. Jaamam yooyu ñoo laan ko defal lépp lu mu soxla, ñoo laan ko fóotal, di ko baleel, di ko toggal ak di ko doxal ay yoneenam. Ànd ak loolu lépp, ñoom ñépp ñoo bokk ci benn néeg bu leen buur boole ñu fay fanaan.
Bonne nuit, Fara.
Bonne nuit. Ñu fanaan jàmm.
Samba, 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 yeewul! Wooy sama jëkkër ji deena! Wooy sama jëkkër ji deena! Wooy sama jëkkër ji deena! Ay waay ku may wallu! Ay waay waay ku may dimbali! Sama jëkkër ji deena! Samba, yeewul!
Penda, du nii, tuddal Yàlla yow tam.
Ginnaaw bi jëkkër ji gaañoo ba dag yaak ñépp nekk ca coow la, ci la Penda yolleeku nànk daldi génn pale ba, daw xel bu dëgër dem ba ci biir àll ba. Ca waxtu boobu Penda moo ngi ëmb ba diis, waaye bëggul benn yoon doomam jooju mu ëmb di juddoo ca biir pale ba di nekk jaamu buur comme ni ko baayam nekkee ba xëy faatu.
Ana ban jaam ci sama jaam yi moo am fitu def lii Penda def? Bu ñu ko seetaanee rek dina may fit sama yeneen jaam yi. Teg naa neexalum 20 giléem ci képp ku ma indil Penda.
Lam bii ci samay maam laa ko jëlee woon. Day aar képp ku ko takk bum tàqalikook yow benn yoon.
Dinaa ko sàmm bu baax ndeem soob na Yàlla.
Maa la waxoon dinaa ko sàmm bu baax, waaye takkal naa ko sa doom ngir mu sàmm ko, ndax gawma dinañ jóge ci xat-xat yi.
Penda daldi nelaw ci wetug dex gi. Am lu génne ci biir dex gi daldi jël xale bi yóbbu. Nes tuuti ndawi buur daldi agsi.
Wooy, que se passe-t-il? Ana sama doom ja? Mon bébé!
Penda commencé di yuuxu ci àll bi di laajte doomam. Soldaari buur xamal ko ni fekk ñu la ak benn doom, te ñun sax loolu dañu fee indiwul. Li ñu fi indi mooy Nga jóg nu mu gën a gaawee, ñu yóbbul la buuru dëkk bi. Noonu la ko sordaal ya jàppee, fitnaal ko ca àll ba, di ko diri ngir yóbbul ko buur.
Sama doom, ay waay sama doom, sama doom, dénk naa la Yàlla, sama doom, dénk naa la Yàlla, sama doom.
Waaw, lu may dégg noonu dafa mel ne ay jooyu xale la de. Cëy Yàlla, waa ana kan moo def lii? Liir bi moom ana lu ko teg fii?
Ëllëg du añ du reer, waaye lu mata sóoraale la.
Góor gi daldi jël xale bi, tee ko ci këram di ko yar, yar ko ci ak dal ak muñ, ba xale bi màgg nekk waxambaane bu góor. Waaye tam Yàlla dénk ko kàttan ba mbappat yañ laan tëgg ca dëkk ba, gone googu daal na ci bokk. Yàlla tam di ko suturaal ci làmb jooju mu nekk, saa bu set mu laan am ndam. Ab turam siiw ca tund ba, ba ñi ëpp ca waa tund ba di ko ndamoo fu ñu toll. Góor gi tam daan na def waxtu guddi bu jot mu toog ak njabootam di leen léebal ak di leen nettali ay histoire ngir mën leen a yee ci seen àddina.
Gumba gi dafa am soxna, soxna si ni ko: "Aka neexoon nga mën a gis ba gis sama rafetaay bi ak sama xeesaay bi." Gumba gi ni ko: "Bu li nga wax lépp nekkoon ci yow, ñi gis duñ la bàyyee ak man."
Bi mu gënee màgg, kàttanam gën a yokku, ba mbappat bu ñu tëgg ca dëkk ba mooy jël raw gàddu gi. Loolu taxoon na mu bari woon ay soppe loolu ca dëkk ba. Waaye ànd ak loolu lépp, am na lu ko naqari ci biir xolam, ndax mbër mu mu daan, li nga koy xasee mooy: "Demal nga wëri sa ndey, moo gën nga nekk di topp làmb ji." Loolu nag dal na def ay jeexintal ci biir xolam. Benn bis góor gi julli ba noppi toog ca néegam di wérd, dégg géwalub buur ba di yëgle naan:
Déglu leen, jàmm la, déglu leen, jàmm la. Buur nee na dafay tëgg làmb ju mag a mag suba. Nee na bu kenn des, na ñépp daje ca pénc ma, xale ba ci mag, na ñépp teew. Nee na nag ku indi sa mbër ba mu jël raw gàddu gi, dina neexal ka indi mbër ma, te dina neexal mbër ma neexal bum dul fàtte ba faw. Déglu leen, jàmm la, déglu leen, jàmm la.
Ginnaaw bi yëglekat bi jàllee, la andi woon xale ba ca kër ga, daldi feeñuwaat góor gi.
Lii jot jot na. Madame Mel dafa war a bokk ci làmbi buur bi, te dafa war a daan mbëru buur bi.
Naka la mën a daane mbërum buur bi te ñoom ñu waajal làmb ji bu baax, rawatina ci wàllum gàllaaj?
Mbërum buur bi ku bari gàllaaj la, waaye Madame Mel na fexe ba bu mbëru buur bi waddee jëm ci kawam, mu wadd fekk ko ci kaw, bum ko xaar mukk ci suuf, te mu def kem kàttanam ba daan mbëru buur bi, ndax bu ko daanee ci lay mën a gisante waat ak yaayam.
Noonu lañu demee ba àgg ca bisu làmb ja. Waa dëkk ba yépp génn daje ca pencim buur. Mbër ya futteeku tàbbi ca géew ba, kumaase di joŋante, ñépp toog di seetaan ba xam ana kan mooy jël raw gàddu gi.
Léegi nag làmb bi ñépp doon xaar yegsi na, muy diggante mbëru buur bi ak Madame Mel.
Madame Mel, fit ak doole lépp mi ngi ci yow. Lenn rekk laa am lu ma lay dolli. Ki ngay dajal nag mbër mu bari gàllaaj la. Na nga fexe ba fu mu waddee jëm kaw, nga wadd fekk ko ci kaw. Bul ko xaar mukk ci suuf.
Madame Mel, maa ngi dégg saa su nekk sa njàmbaar, waaye tey nag ay waxtu yu néew moo des sama mbër daaneel la.
Buur, jox naa la cër lool, Waaye ci làmb ji amul menn mbër mu ma ci jaaxal.
Gis naa ni ku am fit dëgg nga, waaye bés boo daanee sama mbër mii mooy sag falu ba faw, ndax dinaa la def ngay ki ëpp sañ-sañ ci sama nguur gi.
Loolu lépp baax na, waaye su ma sañoon nga may ma ma tànnal sama bopp lu ma bëgg nga defal ma ko su ma daanee. Lenn rekk laa bëgg, mooy su ma daanee nga baal jaam yi nekk ci sa pale bi yépp, goreel leen ñu moom seen bopp.
Nangul naa la li nga wax.
Ma condition est que j'en ai aucune, si ce n'est d'apporter à son excellence une autre victoire. Gloire au roi, buur na fi yàgg te wér. Gloire au roi, buur na fi yàgg te wér.
Lenn rekk laa am lu ma lay dolli. Ki ngay dajal nag mbër mu bari gàllaaj la. Na nga fexe ba fu mu waddee jëm kaw nga wadd fekk ko ci kaw, bul ko xaar mukk ci suuf.
Gor ca kàddoom. Ma Damel mii bi ma ñaanee ni ma goreelal sa jaam yi su ma daanee, maa ko ko nanguloon te dinaa ko def bis ni ki tey. Goreel naa leen ngeen moom seen bopp, am sañ-sañub dem fu leen neex, wax lu leen neex. Ba tey it la ma waxoon juguma ci. Ma Damel def naa ko muy ki sës ci man, am sañ-sañ lool ci sama nguur gi, di buum di bummi nu mu ko neexe.
Ndax man nga maa may ma am lu ma leen laaj?
Ay ca ma Damel, fi mu ne yaa yor dogal gi.
Ana kan ci yéen moo xàmmee lam bi?
Cey Yàlla, cey Yàlla. Lam bii rekk laa dese woon lu ma doon xoolee sa baay. Maa ngi la ko takkalee woon ca dexu Ndaayaan ga. Mësuma woon foog na dinaa la gisaat sama doom. Cey Yàlla, cey Yàlla.
Ginnaaw xew-xew bu doy waar bu daw yaram bi dox ci diggante ma Damel ak yaayam, guddi dinaa leen defal feet gu mag a mag gu kenn dootul fàtte ci dëkk bi ngir sargale leen ko.
Lii moo nekkoon istuwaaru Ma Damel ak waajuram bu jigéen, di istuwaar bu daw yaram, waaye nag bari ay jàngat loolu. Jàngat bi dañ leen di bàyyi ngeen defal ko seen bopp ci commentaire yi. Bu leen fàtte benn yoon di aimer vidéo bi, partager ko, te ngeen abonné ci sunu chaîne bi di Sun Production. Fii lañuy yemale histoire bi, di leen jox dig daje ci yeneeni histoire, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.